Ngay xam teraanga. Diomaye, bu du woon ak Ousmane Sonko, tey jii yaa ngi bay ay ñebe wala ngay bay ay dugub, yaa nga ca àll ba. Yaa Kaliphone Sall mi yore mbuus di wër Paris, yéen a yem. Bu du woon ak Ousmane Sonko, Diomaye instant bi yaa ngi taxawàllu, kenn xamul fooy taxaw. Ousmane Sonko la fal, moo la def président, ndax nit ñi xamuñu la woon. Boo toogee tey ba sa biir rëy, ah, nga am yaram, ah, sa lex génn, grâce à Ousmane Sonko. Nit da ngay gore. Ousmane Sonko mii, jàpp ko nga ànd ak moom liggéey. Bu la naa feq yeeg noonu yi jaxaseeg Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nit ku baax la, campagnal na la, dimbali na la, jàppane na la. Ndax bu dul woon ak Ousmane Sonko, ah, Diomaye njaago Kaliphone yem di yor mbuus jogaani jogaani huttumaali gi de, yéen a yem. Ndax ca àll ba ngay nekk, gole yi di doxanteeg yow, boo ne wiiw ñu ne wiiw, mbott yi ne wiiw, ma ne wiiw. Mais yow tey soo demee ba toog ak VIP yi, maanaam nga mën a toog ak président Macron, mën a toog ak président Amérique, mën a toog ak président Asie, Ousmane Sonko tax de. Da nga doon dund ba dee doo gis Macron, du la teg loxo sax. Yow nga taxaw, Poutine taxaw. Déedéet, yow da nga daan, yow da nga bu du woon ak Sonko da ngay taxaw, Poutine mbéj la wala ñu lay dàq di la dugal ci seng naan la amoo fi place, ndax yaa nga ca séeréer sa. Waaw, moo tax bëgguma laa kii, ndax sama yaay séeréer la. Moo tax loo jàpp Ousmane Sonko doyal. Ousmane Sonko nit ku baax la, ku gore la. Ñu bëri dañ may woo nag ci waa kër Macky Sall yu njëkk ya nag laa wax de, naan ma ensoneel nga def na nga daan def, ndax yaa ngi bàyyi sa loxo. Adama, temps yi gis naa ne Sonko ba mu faloo ba tey waxoo ko lu bon, waxoo ci gars yi. Commencé na nga daan def di jàppale, ndax ñii si duñ fi yàgg, léegi ñu jeexal ñu ñëwaat. Ma ne ko bàyyil ba ngeen di ñëwaat, tànk bu ngeen ñëwaatee ñu wax ci yéen, mais tànk ñëwaatu ngeen ci Ousmane mi fi Yàlla teg, ci moom la di focus. Du ma ko defal doomu aadama sàcc xaalis bi dem ak réew mi, ma toog fii di saaga Ousmane Sonko. Ban doomu xaraama koy def? Maa ngi ci Sonko, meeting bu mu organisé maa ngi ci, patriote yi li ñu woote maa ngi ci, kees gi dinaa ciy participer, dinaa dem ci meeting yi, dinaa jàppale Sonko. Maa ngi ci Sonko daal, man maa ngi ci Sonko, man du ma dofu kenn man. Beneen bi ci tegu mooy man mii sax ay kilifa yu bari woonan ma pour ma attaquer Ousmane Sonko ak Diomaye. Ma ne leen mukk, yéen a ngi ci nguur, nekkoon ci nguur mu jeex, ngeen dem Dubaï, ñii dem Siin, ñi dem Europe. Ban dof moo fi nekk di attaquer Ousmane Sonko ak di dal ci kawam ak kii? Du ma ko def. Ousmane Sonko ma leen gënal laa leen wax. Barke Serigne Babacar Sy, nee naa leen Sonko moo ma leen gënal. Waaw, man du ma attaquer Ousmane Sonko mukk mukk ma attaquer ko, parce que man ak dof weesuwul yow nga nekk ci réew mi di attaquer Sonko. Yow li ngay attaquer Sonko du tee Sonko avancé, li nga koy attaquer du Sonko jëm ci kanam. Yéen ngeen nekk bitim réew, jël xaalisu réew mi sàcc ko, daw ak moom Dubaï, daw ak moom Maroc, daw ak moom Nigéria, daw ak moom Amérique, daw ak moom partout dans le monde. Man Adama ma nekk dof bi di afficher Ousmane Sonko naan Sonko baaxul, du ma ko defal sarab ndeyu nit. Man sa suy Sonko, maa ngi ci Sonko de, du ma ko defal doomu aadama kuy bind ci kaw suuf nekk fii, duma la ko defal. Ndax dina ñëwaat Europe, gan goo xam ne ñu bëri dañ naan confisqué nañ passeport am, gan goo xam ne ñu bëri dañ naan munta ñëwati Sénégal, te day jàppale Ousmane Sonko. Ba mu duggee ci Ousmane Sonko lan ko commencé xeex. Gan googu noonu tey moom laa leen di wan.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Da ngay seet lii rek, ndeysaan, mu ngi nii. Waa bitim réew bëgg ko, di ko topp. Réew mu mu wàcc, même waa réew ma sax ñoo koy gën a bëgg Sénégalais yi fa nekk. Am ñu toog Sénégal ne force dañ koy bañ. Di ngeen sonn nag, ndax gis nga bañ ku Yàlla suñu borom baaxal, coono mënu ko weesu. Te soo bëggee dëkk ci naqar, fekkal ku Yàlla suñu borom teral nga bëgg koo toroxal waxtu wu.
Gaañi, voici la situation actuelle de Ousmane Sonko. Man nag boroom xel yi laay waxal man, parce que man ngaaka laa gën a bañ ci àddina, mooy soi-disant patriote yi nga xamante ne ñoom lu waay wax ñu weddi te amul luñ njëriñ benn yoon projet bi. Solution bi may teg nag, allah kullu xaal laa la wax de, allah kullu xaal, su ko Ousmane Sonko deful, ëllëg ci biir lu ko dal moo ko teg boppam. Te bu boobaa man El Prési, je m'engage, sama yoon du ci nekk. Amul kenn ku la tiimal pistolet yi ku dul sa waa parti. Parti Pastef si boppam ñoo yore falang yi. Man nag li ma lay wax te muy solution numéro 1 mooy que restructurer la parti. Parti bi restructurer ko. Diaspora bi, jëlal say homme de confiance nga teg leen fa. Gaa yaa ngi fa ay ñoom si xaana, kenn gënu leen naa bëgg projet bi.
Jël leen nga jox leen poste de responsabilité yi foofu, ñu téewal la parti bi. Fii jëlal sa ay ñoom Waly Diouf Bodian yi la bëgg, nga teg leen sa wet, def leen numéro 2 wala numéro 1. Parti bi boo ko restructuré wul, barki rasulillahi, ëllëg ci biir lu la dal yaa ko teg sa bopp, parce que ña ngay jàkkaarloo nii te ñu yor pistolet yi tiimale la ko, ñoom ak yow ñoo bokk même parti, xamal la lu bari ci biir parti bi. Kon président Ousmane Sonko, parti bi defaraat ko, jël booy yi, jeunesse bii, booy yi ngay gis nii, jël leen nga dugal leen ci parti bi ñu gérer ko. Ñoom ñooy say homme de confiance. Amul kenn ku la tiimal balu fetal yi ku dul sa waa parti ci boppam ñoo dil sa kaw. Jamono bi ñuy tas parti bi, jamono boobu président mu ngi woon kaso ba, ñuy planifier sa kaw, parce que ñu ngi doon xaar ay coalition pour mën a dugg, ay ñoom Mimi Touré, maire yu màgget yi nga xam ne système bu ne ñëw nañ raasaatu ko, def seeni lobby mel ni comme si.
Xëy muy jëm ca kaw, ngay gën di jëm ci suuf. Lii la Yàlla dogal. Damay alerter nag, yéen a ko gis, président Ousmane Sonko dara jotu ko, feebarul, faxacul, lenn mettiw ko. Xaayaan nag ku dégg séeréer. Loolu ngeen di wàcc, bu leen yeboo ngeen teg ko ci suuf. Dossier yooyu ngeen di wàcc, bu leen yeboo ngeen teg ko ci suuf, ndax sénégalais yëg nañ lépp, te lu ngeen ci bañul lekk duñu ko ci bañ. Lépp lu mu leen jaral ba ngeen bëgg a yàq jëmm ji, dinañu ko jaral ba jëmm ji sax fi dàkk, ndax ak saxam mooy njariñu Sénégal. Encore une fois, feebarul, dammul, faxacul te dara mettiw ko. Wasalaam, lii rek laa bëggoon jàllale. Yéen neutre yi nag, continuer leen di neutre ba léegi ndax seen poste yi, continuer leen di neutre ndax seen privilège, continuer leen di neutre ndax 4x4 yi, salaire yi, ndax décret bi. Continuer leen di neutre rek, lépp dina feeñ incha Allahu rabbi. Ñu yendoog jàmm. Comprendra nag qui pourra. Yéen ñi nga xam ne seen xol yi dafa oyof, préparé wu leen, ndax li pire mu ngi ñëw. Comme ça lu ñëw rek ngeen mën koo dékku, dara du leen ci bett. Waaye bu ngeen xaaree ba mu ñëw dal seen kaw rek, dina metti loolu ci yéen. Ñu yendoog jàmm.
Bassirou Diomaye Faye nag, yow Yàlla teel na laa jox ay exemple, teel na laa woon ay exemple yu leer ci fi nga bëgg a jëm. Xanaa kay leen nga gëm Yàlla, nangu lim la jox, jëfe ko comme conseil. Yàlla moo la ko jox direct nag, parce que li tax mooy sa xaritub xarit sa xarit la. Embalo mii nga xamee ni moo nekkoon président Guinée, wax nañu ni sa xarit la, sa xarit la. Bi nga sa xarit gi na xam naa lu bees la, parce que avant ngay nekk président moom nekkul sa xarit, te xaritu Macky Sall la. Mais li tax ma ni Yàlla jox na la exemple bu leer naññ mooy Embalo mii, dañu wax ni bi mu demee ba yëg ci nguur gi, parti bi nga xamee ni moom la àndaloon yëg ci nguur gi, dafa sànni parti ba fële, dem créer coalition. Mooy comme yow li nga bëgg a nekk di def ci actuellement nii ci Sénégal. Parti Pastef porté la, yéegal la ci kaw nguur gi, nga bëgg a jël parti Pastef sànni fële, ni da ngay teg sa coalition bu tudd Diomaye président. Léegi nag loolu moom Yàlla dalaa teel a woon ay exemple. Yàlla nee na la: hey Diomaye, fi nga jëm baaxut, dëppal balaa ngay mbëkk miir bi. Yow moom exemple Embalo dëgg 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 nga. Ku Yàlla nar a dimbali nga nag, ku Yàlla nar a dimbali nga ci bu fekkee ne sa xel yaa ngi koy utiliser yaa
Que dafa frustré wu kërëb kërëb, ñëw di la défendre, ñëw infiltré leen, dugg seen biir, te yéen a ngi commencé gis l'heure. Beneen bi ci tege mooy nga jël responsabilité jox ko booy jeunesse bii ñi ñoo la gëm. Beneen bi ci tege mooy sa poste premier ministre, bul mës a démissionné, nekkal si biir, nga taxaw ci principe bi nga taxawoon. Luñ la war a def looloo xamante ne arrangé wul askan wi, nga bañ, dénoncé ko. On verra ndax ñoom dinañ la dàq wala duñ la dàq, mais yow taxawal fi nga war a taxaw. Nu mu bëgg ngeen bàyyi ci xel bu baax.
Troisième chose bi may wax mooy gatsa gatsa bi ca Assemblée nationale ba la, parce que ñooy ñoom ñooy sa doole, ñoo fa nekk majorité te amuluñ la benn njëriñ. Foofu nag, foofu la gatsa gatsa bi nekk. Beneen bi ci tege mooy nga lijjanti sa feuille de route ci sa premier ministre bi, parce que résultat bi aussi sénégalais dañ koy xaar ci yow. Lii laa amoon lu may wax et maximum de partage. Jaa ngeen jëf.
Ousmane day dafa naqaree xeexal de. Man de kere bi Ousmane Sonko taxawee tudd PMI laa ko ne saa waa ji ubbeeti nga falan, tey rek la ñuy deeti. Tey ñu xeexatee xeexati bay bëgg a dee. Xanaa Ousmane Sonko xamoo ne PMI li tas Ndakaaru, PMI ci la bokk.
Koy jëfandikoo parce que bàyyiwu la ba nga mbëkk miir bi mu lay doog a woon, da nga ni bërël rek mu woon la lu leer naññ. Sa xarit bii, lii nga nekk di def moom la def te jigu ko. Bu da nag xañ na yow moo la ci dugal, waaye bu dee moo la ci dugal, lim la dugal baaxul. Booy boo nga teel a dëpp te xam ni fi nga jëm baaxul. Exemple bi nag mu ngi nii, yow moom ku am exemple nga yow. Yow moom Yàlla dalaa teel a woon moom. Jàpp naa ne nag xañ na dalaa nar a dimbali ci kaw soo ko bëggee te nangu ko.
Màggat goo gis mu ñaaw xaftaan bu weex daal def poosab dënn ba nii, dugal ci journal roof ci bi, xamal ne 8 bee ko rey, 8 bee ma rey, oh 3 bee ma rey. PMI xanaa xamoo ne màggat yi yàqu ci réew mi yëpp PMI leen fi bàyyi. PMI lim toroxal ci nit daa bari. Bi nga tuddee PMI laa ne Ousmane mii ànd ak moom neexut. Boo àndee ak moom doo noppalu, di nga xeex bay naaw. Te wax dëgg Yàlla, man ku bañ Ousmane Sonko loo ko bañee? Kaay baax, kaay gore, kaay am jom, kaay am ngor, kaay jub, bàyyi leen sàcc. Ah, alalu réew mi bàyyi leen ko ci réew mi. Ah, nanu jàngal gone yi te nu jaamu Yàlla, nanu jub, nanu jubal, nanu jubbanti. Lii dong da la Ousmane wax. Ñu noonoo ko nii, noonoo gu metti goo xam ne jéggi na dayo. Ah, te loolu lépp ku la yéene àjjana rek moo la koy wax. Waay waay, Ousmane Sonko mii jiwu leen lu bon, kaay baax rek la leen wax. Waaye Ousmane, waxi PMI nga wërta na tudd, dangaa war a na bàyyi ba nga toog nga soog cee wax. Waaye yow xam nga ne PMI li mu indi ci gàllankoor ci réew mii, Ousmane nga toog, ndaw ñépp toog, nga ne bàyyi leen PMI, ñu wax nga yokk gañaa ba. Moo tax coalition Diomaye taxaw di coalition bee magi PMI doo nga ca ne de. Waaye man li ma gëm mooy sedd bee nuy àtteeg ñoom. Waaw, sedd ren bii yal na ci Yàlla def xéewal de. Waaw, na sedd guy. Waaw, màgget yu napp yi nga xam ne koo ci gis PMI ko dëj ci bàyyi ba mu imorit ñoo ca daje. Yal na nu Yàlla àtteeg ñoom. Waaw, mag ñu yàqu ñi lànk ne gone yu baax yi duñ fi amee ndam. Am leen fulla, am fayda, am jom. Xeex moom xeex la rek. Barke Sëñ Fallu, doom pet sax ci xeex bi la bokk. Waaw, maa ngi sant nag bu baax coordination yi. Gis naa seen communication yi mi ngi jàll. Waaw, nañ ñëpp bind communiqué. Waaw, GP yi seen taxawaay rafet na. Waaw, seen taxawaay rafet na, surtout GPS Ngogam bu Yacine Ndiaye Bey, GPS Lambaay. Waaw, yow it ñu ngi lay xaar. Waaw, na communication yi jàll, na ñëpp taxaw. Kaay baax daal jar naa xeex bay naaw. Barke Sëñ Fallu Mbàkke. Waaw, jub jubal jubanti rek. Man nag damaa xool Jomo Kenyatta lu ko war a metti ci ñun rek, man jaaxal na ma quoi. Jomo Kenyatta, ah, wala programme mu Pastef daa mun mbapat nag. Teenoo def ci programme bi mbapat lamb mooy aadaam ak cosaanam nag. Nit moom boo ko jiitalee da nga koy fonkol aada ak cosaanam nag. Waaw, teenoo dugal ci programme mu Pastef lamb, xool ba xam dina dellu si. Man de Jomo Kenyatta mii lan la manqué rek ba war noo wan ginnaaw moo ma jaaxal. Ah, lin daj ci yow, xeexal nan la, cotiseel nan la, tëggal nan lay bool, yow lu ne defal nan la. Ay waay, sunu ngoon ak akapes ga, ah, sunu ngoon ak Kër Massar ga, terrain gaynde Yëkkini, terrain Yëkkini. Ay waay, Jomo Kenyatta mii lu ko jot? Ah, Yàlla baax na.